Waa Sénégal gépp.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment di kontaan trop ci émission bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax tey ñaar doomu Sénégal ñu doon bëre. Muy champion Gouye Gui ak champion Reug Reug.
Dëgg la.
Yàlla jël ndam bi jox ko Reug Reug. Yaakaar naa ndam bi génn Sénégal. Waaw, comme nag Reug Reug suñu rakk la, suñu lépp la. Balaa muy bëree, bu ñu oowee laaj ñu su combat bi, dañuy am suñu gëm-gëm. Ñaan la Yàlla suñu borom suñu rakk Yàlla may ko ndam.
Dëgg la.
Waaye ginnaaw bi Yàlla may na ko ndam ba pare nag, Gouye Gui ñu ngi koy encouragé. Di ko ni champion la, am na fi jaloore bu ne. Daan na façon bër mu ne. Waaye nag Yàlla moo dogal tey rakkaam ñëw. Làmba nu koy wax, nu koy wax, du biir day xëy wasin.
Surtout.
Yàlla may dem bu rek. Ñuy encouragé Gouye Gui bu baax quoi, vraiment di kontaan di jàpp si combat bi ñëpp. Surtout ma bëri caare yi. Ak sunu mbokki caare yi, sunu mbokki léb yi ak waa Dakar, Sénégal, fukki penc ak ñaar yëpp. Ndax Reug Reug instant bi àdduna gépp ñoo koy supporté. Vraiment ñuy kontaan si ñëpp quoi.
Dëgg la. Waaw, Baye Mandione. Waa question yi may posé moom mooy tey dañ ba ma gis Khadim Ndiaye numéro 1. Ousmane Diop, Issa Pouye.
Dëgg la.
Yéen ñi nga xam ne yor doon ñu gis ngeen def forte mobilisation ëmb xale bi indi ko tey.
Mais loolu moo ñu war. Ndax ñun tey dañuy bëri. Waa Thiaroye yëpp bàyyi seeni ite, bàyyi lépp di ñu encadré. Kon tey bi Yàlla dogalee suñu rakk ñëw ci làmb ji muy Reug Reug yor drapeau Thiaroye yi. Képp ku yeewoo Thiaroye ku nekk rek te mën a déplacé wu pour ñëw stade jëmmal ko, da nga ko war a def. Loolu buñ ko defee moom la war a def, buñ ko deful moom la war a def. Ndax Reug Reug ndamam suñu ndam la ñun ñëpp. Wallahi Reug Reug ndamam suñu ndam la. Lépp lu mu am si làmb rek suñu xol bu sedd la ñun waa Thiaroye yi, mbëri Thiaroye lan. Ndax Thiaroye day dëkku cosaan, di dëkku lébu. Thiaroye mën la ñàkk champion, yàgg naa kaa wax. Man tey bàyyi ma gën du bàyyi woon bëre. Am na ay rakkaam yu fi ne am pa gars yi, kenn ku ci ne mën naa doon ko roi des arènes.
Dëgg la.
Tey Xaadim Njaay bàyyi woon bëre, Ousmane Diop, ñoom ñëpp tout ba ci isaako yi. Kon nag ñun dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla indilee xale bu mel ni Reug Reug.
Dëgg la.
Ak Ahmed Dem ak Coly Faye 2 ak Baye Mandione Junior suma rakk.
Dëgg la.
Ak yeneen bëri Thiaroye yëpp, ku lim da ngay juum. Ndax Thiaroye ay champion rek ñoo fi ne wallahi.
Dëgg la.
Waaw, te bu si kanamee di ngeen xam ne Thiaroye yi bëri na ay champion, am na ay xale yu bëree bëri yu ñuy préparé pour nu ñëw incha Allah, mais àdduna dañuy lu jot yomb.
Waa Ndione.
Waaw.
Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax waay.
Man sa premier combat.
Waaw.
Ci maalu oto laa dugg.
Ndeysaan, xoolal loolu rek.
Sa combat ak Cheikh Ngiraan.
Wax nga dëgg de, mooy sama premier combat ndeysaan.
Boobu Boobu sa mag Ray Sugar mi ngi bëreeg Baye Cheikh.
champion boobu. Dëgg la, walaay dëgg la.
Nga xëy nga ne ñaari Cheikh duñ daan sunu kër.
Walaay dëgg la, moo am.
Boobu ñi àndoon ak Cheikh Ngiraan, man ci laa bokkoon.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Pour wax Reug Reug ñoom saa siñ am.
Waaw.
Amaana yéen amoo leen ko woon.
Dëgg la.
Ci biir émission bi.
Waaw.
Maa ngi koy wax.
Moo am.
Maa ngi naan Reug Reug chance bi ñu am ñoom booy yi.
Waaw.
Mooy dañoo am ñeent magu làmb yoo xam ne làmb dañ leen war.
Dëgg la, walaay.
Léegi ñoom yoon bi war làmb ñoom ci booy yi.
Waaw.
Dinañ ko moytuloo booy yi.
Lu wër nga wax, lu wër nga wax.
Mooy Xaadim Njaay ñi gënoon ës si làmb.
Wallaay ci la bokk, wallaay dëgg la, ndax see xeex.
La fekk jëlee leen.
Moo am, wallaay dëgg la.
Avant émission bi di commencer, maa ngi waxtaan ak Mansour.
Ndeysaan.
Maa ngi naan ko Baye Mandione combat bi ko def mbër.
Waaw.
Ma koy poser question mais moom xamu ko. Ma ne ko Baye Mandione combat mag jiili bu faas.
Xam naa kay, Maa Mour Awala.
Non, sa combat ak jiili bu faas.
Ah non, lu waaw, non, loolu boobu combat yu ndaw yi la.
Non, xam nga lu tax ma wax loolu?
Maa réew man ci làmb dëgg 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 mooy sama combat ak Modou Awatine.
Xam nga lu tax ma wax loolu man?
Waaw.
Ndax combat boobu da nga maa ngi stade boobu ma daan dugg stade maalu oto laay dugg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy nga ñëw indi confiance boo xam ne làmb ci làmb yaa mën jiili.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mais bis boobu làmb dalaa jàngal beneen façon.
Dëgg la, mais ni ku nekk da nga am defet boo xam mooy def mbër.
Waaw kay, déggoo li ma la xoola.
Ci combat yi ndaw yi ngay bëri ci nga koy amee.
Wallaahi.
Yooyu moom moo lay encouragé, moo lay def mbër.
Dëgg la.
Mais man làmb, sama combat bi ma gën a marqué ci làmb ba ma ko fàtte mooy sama combat ak Modou Awatine.
Billaay wax naa ko.
Ndax combat dootul métti ba mel noonu gis.
Xoola.
Ba léegi gisaguma combat mel noonu.
Ci biir
45 minutes yoo xamante ne
Amul noppalu.
Amul noppalu.
Amul noppalu ko.
Amul noppalu.
Góor day ñeme lu métti.
Ci biir émission bi wax naa ko.
Non, ça c'est la affaire de.
Combat yi gën a metti ci làmb.
Dëgg la.
Waa Caaroy Géej ñoo ko bëre.
Ndeysaan, dëgg la.
Mooy Ousmane Diop ak Ousa Sow.
dëgg la. Ousa Sow, wallaay.
Fallaye moo wàcc tas ko.
Moo am, wallaay dëgg la. Moo am.
Xaadim Njaay, Balla Bey numéro 2.
Wallaay dëgg la, moo am waay.
Ah amateur yi dañoo doyal.
Doyal sëkk.
Baye Mandione, Modou Awa.
Doyal.
Amateurs yi dañoo doyal.
Dëgg la, dëgg la.
Billaay dëgg la.
Kon léegi booy avantage yooyu ñu am.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Waaw, amiin waay, mais vraiment tey moom xam nga kontaan nañ trop quoi.
Non, ñun ñoo la gën a kontaan, Ndione.
Waaw, ndax Reug Reug moom lu ñu ko ñaan Yàlla su borom, Yàlla la ko Yàlla lafal.
Wallahi ñun ñoo la gën a kontaan.
Moo ngi sonal cet kese. Képp ko ci génn ba nit ñi am yaakaar si yow rek cet ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaanal suñu rakk ji, Yàlla na ko cet seexlu.
Amin yaa rabbi, amin.
Mënal dara.
Amin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla aar ko boppam, sàmbal ko boppam, barke Seydina Mohamed.
Amin, amin.
Ñu daal loolu ko ñaan quoi, vraiment.
Amin.
Suñu ndam la ñu ñëpp kontaan. Man maa ngi nii sama téléphone boobu ba léegi muy toj. Fu ne la may wooye di ma fecce barke Rasulullah, loolu dafa neex.
Non, da ngaa baax moo tax.
Loolu dafa neex. Wallahi tey ma sonoon tey jii barke Rasulullah, tey mu téye roi des arènes bi.
Wallahi.
Waaw, ma sonoon tey, tey laa la wax, tey mu téye roi des arènes bi. Billahi ak bépp mbër bi bëri caare, bi bëri caare, ak bépp mbër bi bëri caare yi. Man bëri caare yi laa yemale. Kenn ku ci ne ku ciy bëri sama sago jeex na ba wallahi su ma yoroon ndam fu ma toll laa ngi koy jox du dem làmb je.
Waaw.
Ndax Yàlla moo bind, Yàlla moo ma jox xol boo xamante ni du ma bañ nit. Yàlla moo ma jox xol boo xamante ni xalaatuma sama àdduna di xool nit di am lu ma koy soxora wala dara.
Dëgg la, dëgg la.
Pour man sax nit yow doomu aadama yaa ma gënal sama jëmm ji, yaa may gënal sama bopp.
Baye Mandione.
Day bëri caare, Yàlla na Yàlla may loo xam ci làmb man.
Amiin.
Xaaj ba xaayal ba du ma ko am.
Ndione.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Ñaata booy nga may sens? Loolu sa xol moo la ko may.
Dëgg la, loolu la dëgg la, mais àdduna amul solo.
Wallahi sa xol moo la ko may. Bu la neexoon am na booy yoo may sens, da nga naan doo bëreeg ñoom.
Moo leen génne.
Moo am dëgg la.
Wallahi lazim, booy yu bëri yow ni nga def génnee booy. Am na ñoo xam ne ñi nga duggandoo làmb fekku leen ci.
Dëgg la, surtout.
Dëgg la daal, xam nga làmb nag la nga yàq maytunte bi moo bari, maytunte bi.
Te ci biir Émission bi maa ngi koy wax, maa ngi naan Baye Mandione.
moo bari. Dëgg la, waaw.
Bëri naa Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bëri naa ak roi des arènes yi.
Walaay dëgg la.
Baye Mandione bëri naa ak Modou Lo. Modou Lo nekk na roi des arènes tey.
Dëgg la, moo am, walaay dëgg la.
Te Baye Mandione ñaata booy la may sens?
Lu wér nga wax, mais loolu mooy làmb.
Parce que sa xol moo la ko may.
Ci làmb rek mooy nga taxaw naan ay champion la, ay VIP la, damay tànn ñu may bëre, du ma bëre kii, du ma bëre kaay. Yenn affaire soxor la.
Dëgg la.
Da gars yi bu ñu xamee ne bu la jëlee nga fay ko ay millions xaalis yu bëri, yaa dañuy tekk sa biir.
Yóbbu sa kër, waaw.
Man nag loolu fekk wa ci man su ma la laajee kese yi. Nga ne ma mbër mu fay naa ko temps, man na nga ko fay lu am doole loo xamante ne bu demee si njabootam dina ci mën a gérer famem.
Billaahi.
Dama lay jël ba rek yow.
Wallaahi.
Te xam ne àdduna Musa làmb day jeex. Saa woo toogee bëre woo, say at a ngi dem, sa doole a ngi dem. Kon mbër da ngay compétir. Man musuma def année blanche ci làmb.
Wër na.
Wallahi ci coronavirus bii fi jógee nag moo def loo mbër yëpp année blanche. Te Yàlla jëlee na ko fii.
Waaw, champion.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, vraiment kontaan naa ci yéen.
Waaw, Baye Mandione, Baye Mandione.
Waaw.
Waaw, man la Toby.
Toby jóge na ngeen.
Waaw.
Waaw, yaa ngi émission bi, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Non, yow xam nga lépp, mais yow kay yow boo fa nekkee moom war ma war a wax, yow kay yaa war a wax lépp.
Non, non, mais nag làmb la
Man li ma wax ni yaa ma gën a xam foofu, yow yaa ma gën a xam, ndax Yàlla moo ñu boole ñoo nekkandoo xale ma yow caare yi.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, nekkandoo booy ñu ànd sama premier combat boobu rek ak gaynde yaa ma yóbbu woon.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, Papa Ngom moo ko tëggoon sama combat gaynde ma daan ko.
Waaw, waaw.
Combat yi ndaw yi ma bëre yu bëri ñoo ko ànd ma yow. Kon nag man waru moo dugg sa ci man waru dugg émission bi, yow. Sa toogaay foofu da kaa matey.
Mais soo duggee ci émission bi xam nga tax may gën a kontaan.
Waaw.
Fa ñu jóge ba évoluer ba ak si fii, mais ma ne.
Waaw.
Tey Reug Reug ban victoire ban porte la ko mën a ubbil ci làmb, ban adversaire?
Waaw, yow Reug Reug booy porte bi bugg si làmb yàgg na. Mais làmb daa baaxoo loolu, saa xoo daanee rek ñëpp ka VIP ay porte, Reug Reug bàyyi porte bi bil ko yàgg na.
Dëgg la.
Reug Reug tournoi yi mu fi jël benn mbër musu ko jël ci arène mu sàmm.
Dëgg la.
Mais man ak ma sàmm ak ma dem ba ci yam.
Dëgg la, waaw.
Kon bàyyi porte bi ko ci làmb yàgg na, mais làmb moo baaxoo noonu, saa woo daanee rek ñu boo daanee diw nangam boo def loolu la def ba nga nekk paa nag.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu moo foo jigee. Yooyu boo ko gisee yàgg na.
Dëgg la, waaw, ma ne yow.
Mais gars da ngay daan kii ñu ne daan na guy gi ah.
Waaw.
Boo léegi boo xoolee beneen combat. Ñu ah bu daanee kii ñu dem fee, bu daanaatee ko ñu ne bu daanaatee kii, loolu moo am Sénégal, loolu moo foo jigee.
Da nga fi yàgg de moom, waaw loolu.
Du nangu ba kara ngay nekk paa, du nangu.
Mais Ndione, Ndione, combat bi amateur yi di wax fii sànq ba léegi combat am ak Sa Thiès la ñuy wax.
Surtout moom la ñëpp wax.
Non, ñoom ñaar ñëpp ay xeeran. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Reug Reug dafa ne ci yoonam di liggéey, Sa Thiès ne ci yoonam di liggéey. Bu leen làmb boole rek war noo mën a bëre. Waaw. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla rek jamono yi ñu toll nii. Ah, man de wax dëgg Yàlla roi des arènes laa ko yéene.
Waaw, dëgg la.
Wallaahi roi des arènes laa ko yéene.
Dëgg la, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla sama borom defal ak bépp mbër ñu am dem ñëpp nekk roi des arènes.
Amiin yaa
Waaw,
Bépp mbër buy takk nga ma nekk roi des arènes.
Amiin yaa rabbi.
Grand, ziar nañ la.
Waaye maa ngi delloo ziar wér waay.
Leen de laa lay dolli moom.
Waaw.
Dëkkuma Caare waaye maa ngi dëkk Pikine.
Waaw.
Yéen daal na ngeen gën a ànd, gën a dëgëral seen ànd.
Non, àdduna am solo.
Te lépp Doguma la ma ne lépp luy yàq ànd.
Wallaahi.
Bu leen may ku leen koy wax.
Non, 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 ah, loolu nit ku ñàkk fayda moom mooy déglu ay nit ñu yàq. Man moom
Waaw, surtout yéen daal gën leen a jàppante, gën a bëggante, gën a ànd.
Ñëw mukk di ma wax ni su nit lu bon lu man moo may wax ma si doomu aadama lu rafet. Mais boo ñëwoon tey naa man tooy bi nangam ak nangam. Dama naan sa waay defal naa ko de. Xaaral ma wax ko mu ñëw wax ko sa kanam, man noonu laa dundee.
Non, waxuma question.
Man kenn du jëw nit sama kanam, kenn du wax lu bon sama kanam.
Non, waxuma
Boo waxee nag ci nit, boo waxee nit si lu rafet si doomu aadama nag dinaa kontaan. Xam ne yow nit ku baax nga ndax yaa ngi.
Pour dëggal loolu.
Mais kenn mënuñoo jaxase.
Njoon.
Bu dul làmb dara, ñun mbir ceer yëpp ay mbokk lan. Issa Pouye suma mag la. Yaa ngi dégg? Papam suma nijaay la, yaayam suma bàjjen la. Xaar ñu numéro 2. Papam sama rakk papa la. Maa moom ñoo maase. Yaa ngi dégg? Ousmane Diop moo nu yar, ñu bokk benn koñ. Xaar Ndiaye du sunu grand, ñu bokk benn koñ. Yaa ngi dégg? Ahmed Dem du suñu rakk, du suñu lépp rek, du suñu lakk. Kon nag ban problème moo fi am?
Njoon, Njoon, pour dëggal sa wax.
Waaw.
Xalifa Ngiraan, magu Seex Ngiraan.
Waaw, non, ku baax wala.
Bi muy nekk Espagne, man mi booyam laa. Saay buñ déggante waan téléphone danaan Sénégal Baye Mandione ci gën a ñàkk ki ñaan.
Non, àdduna amul solo.
Da daan jël, nee na da nga daan jël sa téléphone, moom mi nekk ba Espagne, yow yaa ko daan woo téléphone.
Ndeysaan, moo am moom dëgg la.
Te loolu nit ku ñàkk ki ñaan moo ko mën.
Non, si moom la rek, moom moo baax rek, wallaahi. Moom Wallaahi moom àdduna amul solo, moom moo Gaynde, man na ma jàppee lamb, bu ko mbërëb jàppoon lamb kenn du sonn.
Non, yow kenn gënu la. Kenn gënu la, kenn gënu la.
Dëgg la, dëgg la.
Lamb fo la, kenn mën la fexe ba du fo.
Dëgg la.
Mais léegi nag gàllaaj gee ci bëre ak xarfa ko xooy ba nga xamante ni dafa xaw a doy waar.
Loolu la de.
Waaw. Te gars yi ñoom fit ci làmba ji bëriwul lañu, mais ñu bëri ci gàllaaj lañuy mutali ko.
Bilaay. Bilaay.
Mais dama wax ne bi ci gàllaaj ji yoon tey jii.
Barke alxuraan.
Mbëri tikki si ngeen mën a bëri de. Wallaahi.
Waaw, champion.
Di la wax yow foo toll, yow foo toll.
Waaw, yow da nga yow.
Non, Man moom wax dëgg yàlla, man maa ngi sumay entraînement toog kaam quoi, maa ngi liggéey liggéey métti, wax dëgg yàlla, ba bëre bu léegi noppalu ko ma.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Ah, ñaari roi des arènes nga boole de.
Waaw.
Ah.
Ñaari roi des arènes.
Waaw.
Nga boole.
Waaw.
Roi des arènes bu Sénégal ak bu Gambie nga jël téye.
Dëgg la.
Ah alors.
Waaw.
Non.
Champion.
Non, xool ba roi des arènes Gambie de.
Waaw, non, waaw. Roi des arènes dëkk jàmbur kay boo ko daanee lan nga.
Non, non, moom mooy roi des arènes bu Gambie de.
Non,
mais maa moom rek loolu dara, loolu daal yàlla moo dogal maa moom dañu bëri ma daan ko rek. Loolu Combat yi moo war a bëri ni sama kanam yooyu ma gën a ñor quoi.
Mais ku daan roi lan nga.
Moo la gën a ñor,
wax dëgg yàlla. Ma fàttoon naa combat boobu, mais roi des arènes yi sama yi Gambie gi yooyu moom yaa ma gën a xam.
Wax dëgg la de. Waa champion.
Waaw.
Waa léegi yow ma ne man Toby dama ne.
Waaw.
Da ngaa daan mbëru Gambie bi. Muy xoyantaan.
Waaw.
Comme li sa waay wax léegi nga nekk roi des arènes. Léegi nag ñun suñu waaw, xaaral dama xaaral dama ne Baye Mandione.
Waaw.
Dama bëgg nga ñëw suñu plateau bi ñu invité la waxtaane làmb.
Amul benn problème.
Mu ngi def en direct fi mu ne nii.
Amul benn problème bu soobee yàlla.
Beneen bi des nag mooy damay laaj ban victoire moo la gën a neex sa carrière.
Sama carrière.
Waaw.
Bépp victoire ma yàlla may ndam neex na ma, bépp défaite bu ma am tamit neex na ma ndax yàlla moo may jox. Wallaahi.
Ah, kon neex na, préparé na man Toby dinaa fa ñëw suba jël si la.
Waaw, ñoo fara jaajëf gaynde.
Baax na, jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp nag wax dëgg yàlla, waaye wax ji nag bu amee dara lu ci Doomu aadama matuma.
Non, yow kilifa nga.
Non, baax na. Baax na.
Waaw, ndax yàlla moom moo bind ci ñàkk a mat, bépp erreur boo xam wax naa ko ci wax ji. Maa ngi jégalu ñëpp, mais lépp lu ci baax yàlla ñu ci yàlla sama borom yàlla aar leen, yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin.
Seen émission bi dem ba bokk ci émission yi gën a mag. Yàlla àdduna képp ko déglu.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Yàlla na yàlla aar.
Amiin yaa rabbi.
Mais kontaan naa trop Mansour.
Waaw.
Yàlla yàlla aar waaye.
Waaw, amiin, amiin, à tout à l'heure.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Waaw, bàyyi ma ñu dugg tey dugg bu rafet, ñu kontaan si trop, ku ne dina partage ci moom li nga xam ci moom. Ci carrière am. Muy nit ku baax.
Xam nga Baye Mandione, ci biir wax ji nee naa la seetaanu ma ko mbapat.